Waa Baol Média TV, Babacar a ngi leen di wayal. Ku leen yéene fande di ngeen reel ba desal, di ngeen wëri àdduna, di ngeen toji Sénégal. Waa Baol Média TV, maa ngi leen di way. Xale yi danoo xew ci jamono li de leer na ma.
Asalaamaaleykum mbokk internet yi safoo Baol Média TV, di chaîne bi nga xam ne 100% culturel la. Tey nag mu ñëwaat ak yéen ci beneen concept bu bees, muy Yow la kan ci way. Yow la kan ci way nag, boo ko déggee dañuy seeti artistes yi, benn bépp jeune boo xam ne day yëngu ci wàllu way, ci wàllu musique. Di leen fàttali rek nag, bu leen fàtte di abonné suñu chaîne ba pare ngeen di activer cloche de notification pour jot suñu yeneen vidéo. Tey nag ñu ngi fii ci Darou Salam 6, Yeumbeul Nord, seet si fi benn artiste, benn jeune. Sans plus tarder rek dañ koy bàyyi mu présenté wu ak mbokk internet yi Baol Média TV. Babacar, nuyu nañ la.
Waaw, maa ngi leen di fay. Ginnaaw ba ma sant Yàlla, di julli ci Yonent bi, di sant samay ñaari waajur, di gërëm ñëpp nag, Yëmbal tout. Waaw, man la Babacar, nekk jeune talent, xamaguma dara nag, di jàng. Suñu borom dimbali ma rek, may am ñu may dooleel. Loolu la. Maa ngi leen di fay bu baax, waa Baol Média TV, kenn du yéen, ndax yéen da ngeen a baax, macha Allah.
Jërëjëf Babacar. Mais tey bu ñu bëggoon xam kan mooy Babacar, ku lay seetaan te musula xam, musula gis, soo koy wax kan mooy Babacar, ses débuts, fan nga dooree, lan moo la dugal ci musique, lan mooy sa source de motivation, lan moo la dugal ci musique, kan moo la poussé ba tey nga nekk ci biir art bi di way, loo ñuy wax?
Waaw, art bi moom defe naa ne dañoo xëy rek bëgg ko, dañoo xëy rek mu doon amour ci ñun, ñu def ko. Xamuñu nag lan la, Yàlla suñu borom moo ko def ci ñun. Rax ci tamit, xam nga, ñu tàmmoon ko ca bañuy ndaw, ñu dem ba nga xamante ne nii saf nañ ci sàpp, ay nit bëgg nañu ci, ñu jaral leen lu ne, moo waral xam nga dañ koy gën a fonk. Loolu rek moo tax suñu digganteeg aar, dañ koo bëgg nag, dañ koo bëgg, di ci sonn, di ci daj lu ne, di ci fanaani fu ne, lu ne tamit ñu ko ciy dund, muy métit di bànneex, mais dañuy jàpp ne lépp rek sant Yàlla la, ndax yoonu ndaw du gaaw. Barki Serigne Touba.
Waaw, comme tey jii nit moom ci lépp looy dugg rek dina am koo xam ne moo la ciy motiver, moo la ciy pousser à ce que nga dugg ci, wala benn artiste wala benn musicien boo xam ne tey jii boo koy déglu da ngay gën a am envie wéy, da ngay gën a am envie prouver ci art bi, kan lay doon?
Waaw, man moom Ndongo Lo laa doon déglu, moom moo tax ma bëgg waaye ndax bañ na ko sax ba ay waayam moom laa doon fooyee, ay waayam ci laa daan toog nii tagg samay casque di ko déglu, wàcc dem suñu kër di ko wayantoo. Xam nga rek suñu waa kër ñëpp ne ma yow moom pourtant dangaa mën a way de. Barki Serigne Touba, noonu la demee rek ba ma dugg ci way. Waaw, man moom dama xëy rek soobu ci.
Tey ban woyu Ndongo Lo ngay déglu boo xam ne tey jii moom ngay déglu mu neex la trop trop trop?
Am na fi mu naan gëmuma feebar tëdd hôpital.
Mais way ko ñu dégg.
Ah, aci bismi. Am na fi mu naan
gëmuma feebar tëdd hôpital, yow loolu du feebar. Laaj leen ma lan mooy feebar. Baol TV, borom xol bu bon yaay, xol bi day dagg talaa del sol lu rafet di ko rombaay. Su way jotee nga way lu neex, ñi lay bëggee daal di kontaan. Ba tax na ku bëgg yaay bëgg naa wooy maam.
Macha Allah, mbokk internet yi Baol Média TV, ñu lay fàttalee ñu fii ci émission Yow la kan ci way, ñoo ko déggandoo, yéenay jugé nag, ñu xool ba xam ndax gars yi ñu ngi naan daanaan la. Mais Babacar, single bi kañ la?
Waaw, single bi nag ñi ngi ci, ñi ngi studio, lépp lu ñu mën rek ñu ngi koy def. Di gërëm tamit waa staff bi, staff yi képp kuy nekk référence musique, maa ngi lay sant di la gërëm, xam nga, di la masaw ci coono yi ñuy am temps yi. Barki Serigne Touba, ñoom Daam Taal ak ñoom Nasib, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm. Di gërëm tamit sama jumeau, sama xarit Talla VIP, moom bu mettee mi ngi fi, bu neexee mi ngi fi, moom lépp fi la ko fekk, ndax man ak moom ñoo doorandoo, ñoo bokkoon benn néeg bu ñu doon fanaan, lépp ñu dundatoo ko man ak moom, daan solante ay yére. Barki Serigne Touba, moo waral bu neexee dafiy toog, bu mettee dafiy toog. Moom bis bi yëfam la, kenn ëppalewu ko ci dara.
Mais Babacar, xanaa yaa ngi dugg nga studio, yaa ngi waajal benn single wala?
Waaw, maa ngi studio nag actuellement, maa ngi studio, waaw, maa ngi def. Nee naa la daal man maa ngi ci ginnaaw waa staff, ñoom ñoo xam nag kañ la son bi di génn, mais ñoom chaque jour ñi ngi jàpp sama loxo di ma yóbbu may répété, dalal ma fu baax, macha Allah. Dara daal na ma ko, maa ngi koy sant Yàlla suñu borom.
Mais dégg naa ci jamono ji ñu nekk nag yaa tee Yëmbal de, yaa ko tee say loxo, képp kuy xew, képp lu waay mën a am yow lay woo.
Waaw, loolu moom sant Yàlla rek, nit ñi moom danoo baax rek, waa Yëmbal, ndax ñoom tey nu ma mel ñoom la.
Surtout nag waa àll ba ñaax sama koñ, ñoo ma dooleel tey. Bu ma demee ba waa Yëmbal ñëpp xam ma, ñoom la, ndax ci ñoom laa dooree mariage yeeg lépp lu nu am ne Babacar. Maa ngi leen di sant bu baax. Waaw, parce que ñaax moom ku ne xam ne dama faa am samay nit yoo xamante.
Waaw, loolu lu tax ñu taamu la? Dañ cee dàq wéy wala?
Non, pas ay dàkka way, ndax dàkkuma fee way, ndax xale yaa ngi fi di way lu neex, macha Allah, samay moroom ak ñeneen ak ñi ma mag. Mais nit ku nekk rek suñu borom moo lay dimbali, mooy am lu muy def ci yow. Mais man moom jàpp ma ne man mën naa way, dama jàpp ne chaque jour damay jàng. Barki Serigne Touba, damay jàpp ne chaque jour rek damay jàng.
Dégg naa ravin sax danga koy def guichet fermé.
Waaw, mais dëgg ay waay, déggal loolu, dégg waa loolu moom, amin amin, parce que tamit dëgg neexul, amin. Loolu noonu bëgg nañ ko, waaw, ndax ñu ngi fa war a delluwaat. Gars yi wax nañ date beeg lépp, mais génn jotagul pour mu génn.
Kon demoon nga fa?
Waaw, demoon nañ fa, mais Covid 19 bi, xam nga rek, ñuy ñaan Yàlla mu teñ fi ba set wi ci, ndax moom daal lu ñu dugg suba ba ngoon jot moo ñu dugal. Waaw, ndax demoon nañ ba jàpp suñu date, génne suñuy PV ak lépp ba ñëpp di ko xaar, macha Allah, ndogal Yàlla ñëw. Te du man kese, am na ñeneen ñoo xamante ni tey dañ maa woowoon, fay ma seeni xaalis yu bari pour ma tëggal leen ñoom seeni bis, ndogal ñëw yàq loolu yëpp. Kon man sama bis bu demee noonu du ma metti, wóor na Yàlla.
Dégg naa tamit looloo tax nga téye Yëmbal de, Yëmbal gi yëpp yaa ko téye, foo tourné Babacar, Babacar.
Waaw, sant Yàlla rek, téyewuñ ko, bëgg nañ koo téye nag, téye guñ ko de, waaye bëgg nañ koo téye. Fa dëgg fa Yàlla, téye guñ ko moom, waaye bëgg nañ koo téye, wóor na Yàlla.
Léegi waaye leen ñu dégg ko.
Ndeysaan.
Bismilaahi, maa ngi bëgg a way man, may dolli di santaat sama yaay, ndax moom moo ma ñaanal. Sama yaay man moo ma ñaanal. Sama yaay moo ni ma: "Babacar, bul tiit, bul ragal te bul jaaxle." Sama yaay nee na ma: "Babacar, su fekkee ne may sa yaay, di nga am lu baax." Ma dellu talalaat sama papa samay loxo man, mu dellu ñaanal ma, mu ne ma: "Babacar, su dee may sa baay, doo ma sa torox lool." Sama baay ne ma: "Babacar." Ma ni ko: "Naam yow papa." Mu ne ma: "Su fekkee ni may sa baay, fépp foo dem dina la nawloo." Moo waral Yàlla bul bi may ma doomi Adama Njaay, fu ma tourné ñu may béggee waay, rax ci dolli nan ma: "Babacar, dundal say may di baawaan."
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Mbokk internet yi Baol Média TV, ñoo ko gisandoo. Kii mooy Babacar, nekk jeune talent boo xam ne mi ngi fii ci Yeumbeul Nord, précisément à Darou Salam 6. Babacar, doy na waar. Dañuy bàyyi mbokk internet yi ba tey rek, ñoom ñooy jugé. Foo toll ci projet yi?
Projet yi ñi ngi ci. Waaw, ñun moom chaque jour rek ñun ñu ngi ci liggéey bi, ndax dañuy répété ji, ñëw tëdd, reposé wu, noppalu, dallu. Ñun ci temps boobu rek la ñuy dox. Ku ñu woo pour ñu bégal la, ñu ñëw def lu ñu suñu borom dimbalee. Du suñu mën-mën, du suñu jàmbaar, lépp Yàlla la. Waaw, ndax wax bu egg sax buñ ko defee suñu borom la neex. Mais ñu ngi ci projet yi, waa Référence Musique ñëpp a ngi ci projet yi, waaw.
Dégg naa tamit xale yu jigéen ñi, comme artiste bu nekk rek booy doog a door, ku ne xam ne ne xale yu jigéen ñi moom dañ lay topp, dañ lay topp, macha Allah. Te tamit dañ lay wax ni comme bu ñu lay dénk rek danaa moytul ma xaalis, moytul ma jigéen. Est-ce que tamit loolu yaa ngi ciy bàyyi xel?
Waaw, dafa metti de moom. Boo ci nekkee moom, lu ne dinañ la ko waxal, mais teewul nag yow artiste bi, yow yaay gëm sa bopp. Parce que tamit nit ki bu dee da ngaa bëgg aar, mu leer na ne yow lii nii boo ci duggee da ngay gaare. Pour man waroo cee dugg, boo ci duggee rek yow la neex. Barke yonent bi.
Mais dégg naa yow moom yaa ngi ci bu baax.
Non, nekkuma ci nag, vraiment nekkuma ci, nekkuma ci loolu, nekkuma. Man moom Yàlla xam na ne sax damaa yërëm jigéen. Xol laa yor nag, damay bëgg, waaye suñu borom def na ne man am na ku ma préféré, am na koo xam ne tey mooy loolu. Comme ni ma la ko waxee, ñun ay ndaw lañ, nekkuñu sax ci yooyu. Ma ko defee ñoom ménagère dañ may rey, yii dañ may rey, dañ may bàyyi àdduna ak àllaaxira.
Mais tamit dañuy xam ni xale nga rek, instant yi da nga cee toll.
Non, tamit dëgg neexul, même bu ndee xale tamit loolu noonu tey arrangé wuñu ñun, arrangé wul tamit waa staff ak li ñuy waaj lépp. Man mën naa ñëw rek benn jour yàqu ko, te ñaanuma loolu noonu Yàlla. Dama bëgg ñoom coono gi ñu am ci man ak li ñuy daj ci man, bis jot ñoom ma fayee leen loolu, parce que looloo waral ñoom ñuy sonn ci man, di dagg seeni nelaw. Ménageur Najib Sougou, di ko gërëm, Ndax yaakaar naa ne ku ne xam na ne moom ndaanaan bu mag la, ñoo bëggal ma boppam. Ku ko xamul dégg nga ko Nasib ak Prési, dañuy sonn ci man. Barki Serigne Touba Mbacke, utal ma fu baax ne ma toogal fii di fi dalloo, di ko fayal seen bopp. Lu ne ñu ma koy defal, maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di gërëm nag ñëpp.
Dëgg la, sànq dañ la doon laaj naan la ndax foo toll ci projet yi, instant yaa ngi ci benn label wala?
Waaw, label yi moom gars yi, xam nga gars yaa ngi ciy wax, mais signé guñu benn, ndax dañoo bëgg a xaar ba liñ bëgg nii mu sotti. Label yi gars yaa ngi ñëw, mais gars yi signé guñ ci benn nag, mais dañoo bëgg a xaar ba li ñu mbëbët nii.
Lu ngeen bëbët, maanaam album wala benn single booy préparé?
Waaw, am.
Leeralal internet yi.
Waaw, dañuy préparer single pour bëggal ko fans yi. Waaw, parce que tamit ñëpp a ngi koy xaar. Damay dajeek ay nit sax ñu naa ma: "Babacar, kañ la son bi di génn?" Mais lépp rek tey du ci ñun, staff bi, ñoom manager, ñoom dañoo bëgg lépp lu ñuy togg rek na ñor. Mais bu doon single ak single kese, génne nañ ko bu yàgg. Mais lépp loo gis rek na ñor, def ko, xam nga. Te tamit li ci war yëpp gars yi ñu ngi koy def, mais bis bu waree génn rek yàggatul dara, dinañ gis lépp.
Mais est-ce que ci li nga nekk nii di togg di ko préparé nii, mën nañ ci am quelques aperçus nga may ñu ci xool?
Non. Bee nañ bàyyi noonu.
Wala surprise nga koy def?
Surprise laa bëgg mu doon ko. Waaw, surprise laa bëgg ñu doon ko.
Mais Baol Média TV instant moo war a am surprise bi.
Yii, xam nga rek dëkk bi dañoo gaaw, xale yi dañoo gaaw, xam nga ndaanaan yi dañoo bari, ndaanaan yi moom dañoo bari ñi mën way. Te xam nga rek bàyyi ma bàyyi ko noonu ba mu war a génn, comme ça mu génn rek, lépp lu nit ñi doon xaar ci Babacar ñu gis ko.
Kon béglaatal mbokk internet yi ci way ñu xool.
Waaw.
Ay waay, tey ma way cosaani maam. Ay waay, man tey ma way cosaani maam yi. Xam nga ni yàgg na lool, waaye teewul ñi ngi toog di def lu nu war saa su ne. Yàlla mooy dogal. Waa bool, xam ngeen ni Yàllaay borom jaam ñi, ndaxte waa Baol TV bu nu ñëwee seet ci Babacar ak waa këram, man fu ma jaar dama leen di bégal. Waa Baol TV, soo leen ma way loowe, xam ngeen ni fu ma jaar man dina way. Man maa ngi jël sama way wi di ko bàkkee taalibe Serigne Touba bi nga xam ni ñi ñi naan ko Njaase Njaay, Njaase mbokkum yaay Iran Siri Mariama. Xam nga ni fii buñ fi teewee moom moo ko waral, waaye xam naa ni Serigne Touba dina ko fay ay xolam. Yow Njaase Njaay, maa lay way ci waa Baol TV.
Macha Allah, macha Allah, mbokk internet yi ñoo ko gisandoo. Ñi ngi àndoon ak yéen ci seen émission bi ñu naan Yow la kan ci way. Dañuy bàyyi rek suñu invité mu daal di tàggatoo.
Waaw, di jox fans yi rendez-vous, di leen wax ni comme niñ ko waxee, le 27 incha Allah ñi ngi Ravin le 27 ci kàttanu Yàlla. Képp ku bëgg gis li Babacar liggéey ak li waa Référence Musique liggéey, boo ñëwee Ravin Night Club le 27 incha Allah di nga ko gis. Di ci woo ñëpp nag, monsieur le maire Daouda Ndiaye, ñëpp ñu ngi leen ci woo. Di ci woo samay nit ñoo xamante ne nii Yàllaa ma boole ak ñoom. Waaw, di ci woo Kam Ndiaye, moom ku ne xamante ne nii daf maa bëgg, taalibe Serigne Touba, bis boobu bisam la. Sanu Ba, taalibe Serigne Babacar Si boobu maa ngi ko ci woo. Di ci woo nag Mama yaa sama xarit Sall Ngaari ak Yuri Sall ak Ndiasse Ndiaye mi nga xamante ne nii mooy loolu. Su ma limee rek damay juum, mais képp rek koo xamante ne nii tey sentir nga ma rek, bu boobaa maa ngi la ci woo. Di gërëm sama chauffeur Modou Gueye, taalibe Serigne Babacar Si, moom it ba mu jàppee ba tey bàyyiwul. Ngañ Demba xàppi ñaa, bàyyiwuma kenn, maa ngi gërëm ñëpp di leen sant. Waaw, surtout nag sama seex, sama zimo, moom ku ne xam ne moom man ak moom ñoo defandoo lépp, ñooy xëy chaque jour di nekk. Moom it di ko ñaanal Yàlla jàmm ba yéene gi mu am ci man rek suñu borom dogal ko. Moom daj na lu ne ndax man, chaque jour mu xuloo ndax man, chaque jour mu xeex ndax man. Barki Serigne Touba, di ko ñaanal Yàlla, man ak moom Yàlla nañu defandoo lu ne, Yàlla nañu defandoo lu ne ci barki Seydina Mohamed.
Waaw, looy wax ci suñu chaîne bu bees bi, Baol Média?
Waaye Baol Média TV moom nee naa leen sa kaw sa kanam, te dama leen di fental sax lu bees, barki.
Waa Baol Média TV, yéen laay wayal ndaam.
Ku leen yéene fande, yéen di ngeen reer ba desal. Waa Baol Média TV, Babacar a ngi leen di wayal. Ku leen yéene fande, di ngeen reer ba desal, di ngeen wëri àdduna, di ngeen toji Sénégal. Waa Baol Média TV, maa ngi leen di way. Xale yi danoo xew ci jamono, li de leer na ma. Fépp fu ma dem daal, yéen laay ndama.
Macha Allah, macha Allah. Mbokk internet yi Baol Média TV, ñoo ko gisandoo. Ñu ngi woon fii ci Daaru Salaam 6, Yeumbeul Nord, seeti woon fi benn jeune talent, xale bu mën way, macha Allah, muy Babacar. Di ko jaajëfal bu baax a baax nag, di leen jox rendez-vous beneen yoon ci beneen émission. Di leen wax ni bu leen fàtte di abonné suñu chaîne, ngeen bës cloche de notification bu ngeen bëggee jot yeneen vidéo. Ñu ngi leen sant bu baax a baax, di leen gërëm. Jërë ngeen jëf.
Waa Baol Média TV, Babacar a ngi leen di wayal. Ku leen yéene fande, di ngeen reel ba desal, di ngeen wëri àdduna, di ngeen toji Sénégal. Waa Baol Média TV, maa ngi leen di way. Xale yi danoo xew ci jamono, li de leer na ma.